Mi ñu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri sooga dem, yam na xadiimal Moustapha. Yow mi ñu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri sooga dem.
أعاذني الباقي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان. أعاذني الباقي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان. أعاذني الباقي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان. عبادة ابتدأت بسم الله.
Auzu billahi samil alim min sharri sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, noo ngi leen di nuyu. Noo ngi fii ci Touba Darou Khoudoss, ci tokkoru Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Noo ngi toog ak kilifa yi Jamaahatul Muridina Saadixiin, Serigne Bara Lo jëwriñ ji nekk nii ci sama wetu càmmoñ. Ngeen seen itam kilifa yi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi nii, ñu di ko jàppale ci liggéey bi. Waaye ñu seen itam sëñ Moussa Dieng général nii ci sama ginnaaw, moom itam di njiitul dongo yi nga xam ne ñoo yeewi koogul ak yeneen kilifa yi ak waa bureau bi. Xam naa ngir waajtaayu màggal gi biñ ko dalee def ba léegi lépp mi ngi doon jaar ci ay image, ngeen di ko dégg di ko gis. Tey nag ñu yegsi ci dëgg-dëgg bis bi, ñu fekk leen fii ci jotaay bi. Xam naa dañuy jox Serigne Bara mu nuyoo, wax nu rek jëmmi bis bi fan lañ ci toll ak nu ñu ko waajale, ak gannaaw moom mooy njiitul mbooloo mi, ban message la soxlaa yëkkati jëmale ko ci mbooloo mi, moo xam da koy wax moom ci boppam wala ko mu jox kàddoom. Sëñ Bara, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nun waa jamaatul muridina as-saadiqina wa saadiqaat, noo ngi nuyu ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, bàyyi wunu kenn. Waaw, li ñuy wax du ci sori ndax sëñ Saar Jasaaka mi nga xam ne moo war a wax, moo war a fara fàccee lépp, mi ngi toog. Kon suñu wax du ci kàddu, du ci sori, waaye nag am na tuuti luñ ci bëgg a leeral te di ko ci xam ne ndax xaalis bu baree bari ñi ko doon joxe ñu jëpp dañ ko jaarale ci samay loxo. Ma bëgg leen xamal ne agsi na ci samay loxo. Waaw, bi mu agsi ci samay loxo yi eggaat na ci kilifa yi nga xam ne ñoo war a saytu loolu. Waaw, kon loolu moom na leer, ku fi yónnee woon dara egsi na, message bi dugg na, ndax ne woon naa ne képp koo xam ne ki yokk nga da nga yokku. Loolu moom sëriñ bi romb na loolu. Waaw, nun moom mënunoo wàcc, sëñ bi des. Waaw, noo ngi ko ñaan mu yàgg lool, wér lool, ba lépp lu mu naal mu eggale ko foo xam ne bii day kowe njort. Noo ngi sant nag mboolem dong yi ak fu waay mënoon a ne te yónnee woon fi sab dërëm, ku ñëw ak ku dikkul, te képp koo xam ne ki jafe-jafe moo la téewoon it, yàlla na yàlla ak Sëriñ Tuubaa ak sëriñ bii nu fi dajale saafara say jafe-jafe. Nun ñii fi daje it, ku fi indaale woon jàngoro, yàlla na ko sunu borom saafara te dolli nu kattan, dolli nu wér, dolli nu ndimbal lu yaatoo yaatoo yaatoo. Jërëjëf, wasalaamaaleykum sëriñ Sarr Jasaaka.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ni ngeen ko déggee noonu, Baye Serigne Sarr Jasaaka, maa ngi lay nuyu. Dafa mel ne kon Serigne Bara Lo, gannaaw nuyoo boobu, kon nga jottali ay kaddu muy ndigal lu bàyyi ko ci moom jëm ci yow, wax ci turu mbooloo mi ci boppam ak liggéey bi ak fiñ ci toll ci ay waajtaay ak ci fan la ñu jëm ak moom ak message am boobu mu wax ne junj na ko, waaye faram fàcce gi. Kon Baye Serigne Sarr Jasaaka, noo ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Cheikh, ñu yëkkati kàddu yi ci ndigalul kilifa yi, ci sëñ Bara Lo mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, ci mboolem dong yi nga xam ne yàlla dogal na ñu jege ca daara ja, ak ci kilifteef ak ndigalul sëriñ Moustapha Dieng général mi nga xam ne mboolem dong yi nga xam ne génnaguñu moo nekk ci seen kanam. Ñu ngi nuyu mbooloo mépp di jottali kàddu yi sëñ Bara ci liggéey bi ne tàmbali nañu ko bis ni ki démb. Yàlla dogal na bis ni ki tey ñu ngi ci bisu màggal gi, fas ko yéene ànd ak mbooloo mi ba suba itam ca ngoon sëriñ bi doog a ñëw mbaa mu yeble yeewi ñu. Liggéey bi it liñ ci doon séentu lépp, wax dëgg yàlla suñu boroom defal nañu ci lu kawe suñu njortu, ni ko sëriñ Bara waxe rek. Mboolem ñi nga xam daal yàlla dogal na sori nañu, Ca yónnee woon seenu ñaq mu aw ci ay loxoom moom jëwriñ ji. Jàllale na ko ci man mii nga xam ne maa nekk seen finance. Xaalis bi agsi na, lu ci ëpp yi dugg na ci màggal gi, muy teg yi, muy jaayante yi. Foofu waay mën a nekk daal, na nga xam ne li ñu doon séentu ci màggal gi, di ko ñaan sëriñ bi, sëriñ bi defal nañu ci lu kawe suñu njort. Jàpp nañ ne daal daañu ko am nuñ ko mësta amee. Kon nag fu waay nekk na nga sant ca xam ne saw ñaq dem na ci liggéey bii nga xam ne moom la ñu sëriñ bi dénkoon. Di sant sëriñ bi bu baax it, ca di ko ñaanal bu baax, ndax defal nañu loo xam ne daal xamuñu woon fu mu ko denc sax. Ñun ñii mu ko defal dañoo jàpp ne dañoo war a cotiser di ko fay, ndax defal nañu loo xam ne suñu xel mësu koo xalaat, mësuñu koo làmb di ko daj fenn. Ña ngi ko ci sant, di ko ci ñaanal suñ boroom gën ko fee yàggal ci yàggal ñu ci ginnaawam, ba lépp li nga xam ne yéene nañ ko koo liggéeyal moom, suñ boroom defal ñu ndimbal ak wér ak kàttan guñ ko mane. Ñu ngi sant mbooloo mépp, di ñaanal mbooloo mépp, barke borom Taïf.
Waaw, jërëjëf Baye Jasaaka, xam naa laaj bi rek moom la ñuy tënkee jotaay bi, bu ko defee du ñàkk xëy nañu dellusiwaat. Waaye sëñ Baara dafa wax léegi ba tudd mboolem ñi nga xamante ni bii doon nañ jaarale li nga xamante ni bii ay wërsëg lañ mu jëm si ci bis bi. Ñooñu da ci am ñu nekk ci biir réew mi, am ci ñu nekk ci bitim réew, am ci it ñoo xam ne dañuy def direct ci kilifa gi, wala dañoo aju ci ay section yoo xamante ni bii kenn ku nekk it ngir kenn ku nekk mën a amu gindiku ci fi muy jaarale li muy def di ko jëmee ci màggal gi. Loolu it bëggoon nañ ko yëkkati ci kàddu Baye Serigne.
Waaw, foofu de liñ ci yëkkati mooy, xam nga toujours dañuy wax ne rek jafeek jamono ndigalul sëriñ bi du ko xam, ndax lee ma yàgg ci barab bii ma nekk ca jàpp naa ne ren li nga xam ne moom lañ wax ne jóge na jege na état li ñëw ci màggal gi ak fi jamono toll ni ngeen ko xamee, néew mu mëst am, waaye néew na lool bu dee daana am, néew mu mëst am waaye néew na lool. Kon nga xam ne nit ñi, taalibe yi fi ñu nekk, ñoom ndigalul sëñ bi rek la ñuy déglu. Muy Basiiru ñaan ca Amérique, ñoom ñëpp kenn ku ci ne ab xaalisam. Am na ci ñoo xam ne it xëy na jegewul mbooloo ma ba mën caa joxe, waaye dañuy def pari teg di ko def direct sëñ Baara. Loolu su dikkee itam dañ koy dajale ba màggal ba pare. Su ko defee somme bi nga xam ne moo jóge état wala benn benn ti teg yi nga xam ne moo aw ci sëñ Baara, lépp dañ koy dajale mu nekk benn somme, ñu xam ne état yi ñoo joxe lii. Waaye somme bu mag bi nga xam ne yónnee nañ ko, nga xam ne booleeguma ci teg yi sax, néew ma mësuñu ko yónnee, waaye néew na ak fi jamono toll nag.
Contribution ndaw ñi ak seeni yóbbante ak seeni yóbbal, ndaw ñi seen contribution ci bis yu mel nii ak message yi ngeen bëgg a jàllale ci ñoom, ndax liggéey la bu ànd ak ay jigéen ak i mag ak i gone.
Waaw, ndaw ñi moom liñ ciy def mooy gën maanaam am yaakaar rek. Sunu yaakaar dafa gën a dëgër ci ñoom, ndax bu dee ay ndaw da nga leen di liggéeyloo, def leen ay pàcc-pàcc, kenn ku ne équipe bu ne nga ne leen yéen a yor nangam ak nangam ak nangam. Ban ko tàmbaleeg léegi équipe bu ne ña ngay jéem ba fi mu ne am na ci équipe yoo xam ne liñ ñuy wax mooy bu leen ñu jox dara, wutal leen ñu baas rek. Mboolem li nga xam ne moom ngeen ñu dénkoon daañu financé ab xaalis ñu koy def, jaayante nañ ko ak sëriñ bi, duñ leen laaj dara. Loolu yi nañ ci bàyyi xel. Kenn rek moo ma dese muy Seex Jang, kooku moom saa bu ñëwee wax loolu sama pàkkar ci sax laay def moom. Waaye bari na ci ñoo xam ne moom ba fii may wax ak yow benn dërëm joxuma leen ko, laajuma leen ko, ca ñoo ko jaayanteeg sëriñ bi. Ndaw ñi moom suñu yaakaar moom dolliku na ci bu baax a baax a baax. Xam naa ne lii nekk suñuy loxo njëkkewut woon suñuy loxo, te leer na bu génnee ci suñuy loxo dem ci seeni loxo day yokk, waaye dara du wàññi ko. Yàlla nañ ko fekk ñun ñëpp, barke borom Taïf.
Amin, jërëjëf. Kooku mooy Baye Serigne Mbacké Sarr Jasaaka ci kàddu Serigne Bara Lo mi jiite mbooloo mi. Xam naa du ñàkk yeneen reportage yoo xamante ne bii danañ ci ñëw ci kanam, ndax sëñ Moustapha Dieng général ngi nii, incha allah suba danañ séq ak moom jotaay. Kon mbokk yi nga xamante ne bii à suivre ci seen direct Ahibahil Khadim TV.
وهو كفاني ذوي الملاهيم، وجهت كل الحمد والشكر للمالك الرحمن والشكور. ذكر رحيم بالنبي رجيمي وآله وصحبه النجوم. بالله بارة نصارى جولي وغيره قتم بلا تناولي. إلى النبي وجهت قبل فندري ما قد كفاني إذا كالكدري. للمنتقى وجهت من دكارو كرم به قد كبكب المكان للمجتبى وجاد بسفينة قبل ثنا يقلد في المدينة أقلت قمتي لدى كناكري للمصطفى الماحي بلا مناكري هرب مني قبل في كرم بصاب مبارزي ولسواي حبساب ملكني الملك عند دومي ما قد كفاني.
Waa kay mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu te leen ziar bu baax a baax, di nuyu ñëpp tey ziar ñëpp tey jégalu ñëpp itam di jégal ñëpp, di ñaan suñu borom boo leen jégal te doole ñu tawfeex ak taysiir. Di jaajëfal bu baax a baax sëñ Seex Kan ci laaj yu am solo yooyu nga xam ne laaj nañu ko. Waaw, taxawaay bi moom ni ñu ko xamee fii ci tokkoor bi rek, ci ànd gi ñuy ànd di taxaw màggal gi nga xamante ne bii màggalu Cheikh Mouhamadul Moustapha la goo xamante ne bii Sëñ Tuubaa moo ko sant, wala màggalu Sëñ Tuubaa la goo xam ne moo ko santoon Cheikh Mouhamadul Moustapha. Maanaam muy Xisruna Muharram, doon mbégum Sëñ Tuubaa, doon màggal goo xamante ne bii Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne, dafa waxoon suñu borom tabaaraka taala ne ko allahumma ij'al aaxira ayyaami xayra ayyaami yawma alxaaka. Suñu borom yàlla na nga def bis bi mujj, bis bi maam gën ci man, muy bis bi nga xamante ne bii bis boobu laay dajeeg yow. Kenn ku ne xam ne ab liggéeykat bu bis ba muy dajeeg ka nga xamante ne bii moom la doon liggéeyal mu di ko fay, bis boobu bis bu neex lay doon ci moom, bisu mbégte lay doon ci moom. Kon bis bi bisu mbégteem Sëñ Tuubaa la. Ginnaaw bi ñu amee ndigal nag ci di ko taxawal ci màggal gi ni ñu ko baaxoo taxawee rek, ci dokkoor bi ni ñu ko baaxoo taxawee rek, maanaam bu ñu ñëwee suba la dañ fi daje. Ñenn ñu nekk am nañ maanaam loo xamante ne bii moom la ñu liggéey. Am na ñoo xamante ne bii dañ leen a liggéeyloo ci wàllu maanaam bernde yi ña nga ca. Am ñoo xam dañ leen a liggéeyloo ci wàllu kafe geek ndox meek xeer yooyu ña nga ca. Am ñoo xam tam dañ leen a wax nag ne leen nag nañ toog nag ci kër yi, maanaam te yor xasida yi te durus, ndax loolu lu am solo la. Ndax sëñ Mourou Moustapha bis ba nga xam ne li bis ba nga xamante ne bii maanaam digle na màggal gi, bokk na ci lim njëkk a digle mooy ne ñu dem ci barabu Sëñ Tuubaa jàng fa alxuraanu karim, waaye jàng fa jës bu ak muwaay bu ak muxaddimaat. Kon nag noonu la ko gaa yi defee. Gis ngeen seen toogaay bu njëkk bi ñu toog, kenn ku nekk yor ab téeréem, maanaam noonu lañ koy defee ci bisu njëkk bi, bisu màggal gi noonu lañ koy defee suba gee ngoon gi. Waaye tam buñ màggalee ba ci suba sa tam noonu lañ koy defee, gunge ko màggal gi. Mu doon bis boo xamante ne bi yaakaar naa ne kenn umpuleetu ko, yaakaar naa doon bis boo xam tam bisu baax a teewe la, bu mat a teewe la. Ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha bokk na ci maanaam liñ ko gën a ràññee mooy moom mbiram mépp maanaam ci xel la ko teg, waaye jëfandikoo baatin lu bari, ndax da daan wax naan baatin puutaru buur la. Waaye nag màggal gi moom waxee na ci baatin, wax na ne juboo naag borom ci képp koo xamante ne bii fanaan nga fi, suñ borom maam taxal naag ay bakkaar, maanaam san nga wecc ay bakkaar. Kon sëñ Seex Kan maanaam ci tënk daal, maanaam gaa yaa ngi ñuy tokkoor bi wax dëgg yàlla ak positif bu mat sëkk. Maanaam xasida yi kenn xamul ñaata lañ fi jàng ci ab lim, alxuraan itam xamuñu ñaata lañ fi jàng ci ab lim wax dëgg yàlla. Waaw, ndax am na ci loo xam ne ñu ngi koy jéem a dajale, waaye am na ci loo xam ne sax mënuñu koo dajale ndax bari gi. Te loolu lépp ànd ak positif, ànd ak pas-pas boo xamante ne bi doy na waar lool. Di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala Cheikh Mouhamadou Sam mi nga xamante ne bii moom lañ koy defal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér ci barke Sëñ Tuubaa. Waaye donga yi nga xam ne ñoom ñoo koy def tam suñu borom tëbb leen kattan ba lépp loo xamante ne bi bëgg nañ ko liggéeyal sëñ bi ñu mën ko niñ ko bëggee rek ñu mëne ko noona ci barke Seexul Xadiim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
ولي بما به يغبطني كل ولي إلى النبي وجدت عند بابلي قبل بما به أنار محفلي للمنتقى وجدت في قبل بساب ما قد كفاني عدوا حبسا شق على الشيطان عند قلوى كوني قديم من كفاني البلوى يسوق سرمدا لغير الله درا ولا إله إلا الله. تواب كل من علي أنكرا إن لله والنبي لن يشكرا إلى دوايا كل من لم يوني ولذ والله العلي المكون نفى لغيري كل من تكبرت باق حباني بمزايا الكبرى إلى سواي ولغير المنتقى من لا يحبني ويلقى ما اتقى لغير ربي ولغير المنتجب يساق من زهد في واحتجب. رددت أعداء الإله والنبي ولا يزال مبقدي بمذنبي. جئادي أنقذ وبين ربحا ولسواي كل كلب نبحا. يندم في دارين من آداني بعدل باق فضل أداني. من غير بشر ومن الشيطان عاذني من جاد بالأوتان. من غير بشر ومن الشيطان عاذني من جاد بالأوتان. من غير بشر ومن الشيطان أعاذني من جاد بالأوتان. أنبيت أن رسول لله بشراني والبشر عند رسول لله مامول. أنبيت أن رسول لله بشراني والبشر عند رسول لله مامول. أنبيت أن رسول لله بشراني والبذر عند رسول لله مامول. بايعت عند دائي وثبتني بكاف ذني قما تنقيل ألقيل. لا ذنب صبرا جامي لن واقتديت بمن فاقوا وليسوا مجازي أن إذا نيلوا. جاءت دمرا توي لن في الإداء وما دوم مع الأنين وكل لم بعد مجدول. قد أدبروا بي أنين نما أذى وبوكا وليس لي أن حياة دي سائتا ليلو. فر لغيري بلا لقيانة أبدا وجاءني من رسول الله تنويل. سكري لرب الكريم كان شكارا وأرتجي منه في دارين أبكارا. سكري لرب الكريم كان شكارا وأرتجي منه في دارين أبكارا. كتبت شكرا له ما قد رجوت.
Auzu billahi mina seytaani rajim.
Yow mën ngaa génn, jox ma haut-parleur yi, wàccal carrément, wàccal, wàccal baax, wàccal baax, monsieur le sénateur, wàccal baax, voilà.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum Cheikh Ahmadul Muxtaar.
Noo ngi lay nuyu ci turu Sëriñ Bara Lo mi nga xam ne moo jiite donga yi ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Moustapha Mouhamed, di la jottali ay kàddu yu gàtt rek yu jóge ci mboolem taalibe yi, muy kàddu yu ñaan rek ak sant. Di la ñaanal bu baax a baax ci barkeb Sëriñ Touba mi nga xam ne moom la ñuy defal bés bi, ak barkeb Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moo koy defal. Dong yépp àndandoo nan di ñaan suñu boroom yàggal la fi lool, nga yàgg ci kanamu njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha gi, ba li nga ci yéenee liggéey lépp suñ boroom defal la ko ca mu ànd ak wér. Kàddu yi ci tege mooy dongo yi wax nan ne ñu ngi sàkku ci yow nag ci barkeb Cheikh Mouhamadul Moustapha, ci barkeb bis bu tedd bii nga xam ne ci la Cheikh Mouhamadul Moustapha jëli woon Serigne Touba njaareem andi ko fii mu tëdd, ci barkeb pàkk bu tedd bii di Buqatul Mubarak, ñoo ngi lay ñaan nga ñaanal Cheikh Mouhamadul Moustapha ngir ñun dey suñu bëgg lépp ma ngi ci biiru bëggam. Kon ñoo ngi ñaan nga ñaanal ko ak bëggam ci lislaam ci toolub Serigne Touba bii, suñ boroom defal ko ko mu àggale ko ci jàmm cam ànd ak jàmm. Lépp loo xam ne sumb na ko ngir liggéeyal ko lislaam ci ëttub Serigne Touba bii, suñ boroom defal ko ak bëggam. Ndax xam na ne saa bu amee ak bëggam rek, waxuma la murit yi, waaye jullit yépp seen mbir dana ci defalu. Kon ñoo ngi gàttal kàddu yi foofu, xam ne daal junj daal doy na boroomum xel, ca yéen a jun am ci moom xam na ne yaa ñu ko ci ëppale. Waaye nag ku agsi ci docteur wax ko sa jàngoro, suñ jàngoro daal mooy nga ñaanal Cheikh Mouhamadul Moustapha. Di ñaan bu baax itam way juróom boobee di suñu yaakaar yi tey ak ëllëg Cheikh Mouhamed Mbacké, nga xam ne liggéey bii moo ko tegoon ci suñuy loxo, ñu tàmbalee ko ci Cheikh Ahmadul Sëriñ Xaadim Mbacké baag si ci jëmm ji. Dëgg la daanan màggal, kenn ku ne daa nekk sa kër di ko ko màggale, waaye nii mu ñu ko sante nga xam ne fu fa donga mën a nekk ca jóge ci daara ji, foo mën a nekk boo dikkee Touba sam xel lu nekk fenn fu du dem ca tokkoor ba, ngir sëriñ bi dafa waxoon ne gani Cheikh Mouhamadou Moustapha yii man maa leen war a teral, ca yéen ñii nga xam ne yar naa leen ba gërëm leen, li ma bëgg ci ñoom yéen ñii laa jàppale, yéen a ma ko manal. Dong yi nee na ñu ngi lay ñaan nga ñaanal leen lépp loo xam ne andi nañ ko fi, su déwénee yàlla na doon asakay liñ fi war a andi. Am nañ yéenay day lépp loo teg sa bët ren ji bu ëllëgee da nga teg lu ko xaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Cheikh Ahmadul Muxtaar.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokki taalibe yépp, Sëriñ Ahmadou Muxtaar mi fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha ne ci kanamu njabootuk Cheikh Modou Moustapha gépp moo leen di nuyu, boole ak cant ak i ngërëm ak i ñaan ci ñi nga xam ni tey mooy seen jawrin ci buntub Cheikh Mouhamadul Moustapha bii. Nee na ñooñu ñëpp it mi ngi ciy jiital jawriñam ji di taawam di Serigne Cheikh Mbacké Madina. Nee na di ca teg rakkam ju baax ji Serigne Abdourahmane Mbacké Gaynde Fatma. Waa ji teg nag seen taaw ba bi nga xam ni toogaay bii bi ko wajurum wi dee def xalaat ko, bi mu ko bàyyee gis nañu fi mu ko indi. Sëriñ Abdou Muxtaar nee na ci turu njabootu Sëriñ Modou Moustapha gépp ak cheikh yépp ak taalibe yépp bàyyiwul kenn, mi ngi leen di ca sant ci seen tur, di leen xamal ni jëf jii lu jara xam lu ko sabab la. Lan moo sabab jëf ji ak bisub tey bii? Indi gi nga xam ni Cheikh Moustapha mu mat mu tedd mu sell ma indil nañ ko Sëriñ Touba fii ci Touba. Ndax Sëriñ Touba kat fu mu mënoon ne ci àddina ñépp dem ca moom. Kon indi gi mu ko indi mbooleem ku di jullit rawatina ku yaakaar Sëriñ Touba ameel nga Cheikh Mouhamadou Moustapha ak cant ci indi gim la indil Sëriñ Touba fii ci Touba. Gannaaw loolu Bi ko sëñ Modou Moustapha dee def, li taxoon mu di ko def mooy ñaanal Serigne Touba ak jullit yépp. Mooy bis la boo xam ne bisu ñaan la, jàng alxuraan, jàng xasaayit, julli ci yonante bi, saafoonte, teral bindeef yi. Loolu moo taxoon mu sos bis bi. Kon tey jii bis boobee wuyu na boroom, ndax kii mu fi bàyyi di sëñ Ahmadul Muxtaar noonu nii la ko def loo: jàngalu alxuraan, jàng xasaayit, julli ci yonant bi, saafoonte, teral bindeef yi. Noonu nii la ko defee ci toogaayam bii. Kon moom mii toog nekkal fi Cheikh Mamadou Moustapha, njabootug sëñ Modou Moustapha gépp ñu ngi koy sant ci taxawaayam bu rafet, ci matam gu mu mat, ubbiku ak woyof, kenn ku ne mu jox la sa cër ak sa wàccuwaay. Ñoom ñëpp ñoom maasa yëkkati seen baatub cant jaarale ko ci nun mu jëm ci sëñ Ahmadou Muxtaar Mbacke mi fi nekkal Cheikh Mamadou Moustapha. Kon sëñ Mbacke Mouhamed, yàlla na ko yàlla fayal. Bi nga xamee ni sëñ Aliou Mbacke moom sëñ Modou Moustapha jóge na fi, dafa daal di taxaw wax sëriñ Cheikh Mbacke Madina ni ko sëñ Xaadim mii newoon bitim réew di ñëw de war a wuutu sëñ Modou Moustapha, nun ñii noo ko war a taxawu. Sëñ Mbacke soxna loo moo xalaat xalaat boobu, moo génnee ndigal loolu jox ko njabootu sëñ Modou Moustapha gépp, jox sëñ Cheikh rakkam ndigal ni ko lu jëm ci ay ñam danaa ko def, lu jëm ci ndox ak boisson ak la ca war na nga ko def. Sëñ Cheikh nangul ko. Bisub keroog sëñ Xaadim toog ak bisub tey bii dara manqué wu ci, lépp mat na sëkk. Kon sëñ Mbakke Mouhamed, sëñ Moustapha bii mënu fi bàyyil, mu jël liggéey boobu ci moom, lépp lu mu doon def benn def na ko fukk, lu mu doon a def ci lu rafet gën naa rafet, nu mu bëggoon ci mu yaatu gën naa yaatu. Kon bu sëñ Mbakke soxna loo delsi woon, bu gisee lii sëñ Moustapha Mohamed def, dana ko ni jërëjëf. Sëñ bii toog nag sant na sëtam boobu te di ko ñaanal te di leen xamal ni dellu leen ni ko sëñ bi nee na ak bëggam moo ko xam, yàlla dana ko defal ci barke Cheikh Modou Moustapha. Ndax jëf ji jëf ju mat la joo xam ni lenn lu ci manqué amul, te sedd na xolam, bégg na ci, mi ngi koy ñaanal yàlla noonu nu ko ñaan lun taalu ba yépp. Cheikh Moustapha Mohamed ak bëggam mu am ko, su ko amee ñëpp na am li nu bëgg. Kon sëñ Ahmadou Muxtaar jërëjëf, njabootu sëñ Modou Moustapha gépp ñu ngi lay sant, ñu ngi lay bëgg, ñu ngi lay doyloo, di nekk sa gannaaw, loo dig la ñu def ko, loo tere ñu bàyyi ko. Mën nga leen sëkk kilifa. Mbàkke noo ngi lay ñaanal nun dongo yi toog yépp ak dongo yi ñëwul, saw fan gudd te nga wér, yaa xam sa bëgg, yàlla na ko yàlla defal Mbàkke, nga yàgg fi lool. Jërë ngeen jëf. Tàllal leen yéen ñëpp te wax amiin. Sëñ bi ñaanal nu aajo yi faju bu ne dina si déwén. Wax leen amiin, waaye tollu leen amiin, wax leen amiin. Amiin amiin Mbàkke, yàlla na ko yàlla defal sa bëgg, yàlla defal la ko. Amiin amiin.
Yow mi ñu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri sooga dem, yam na xadiimal Moustapha. Yow mi ñu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri sooga dem,